Waaye man sama ñam bi mujj na ëpp de. Waaye nu mu demee nii dafa mel ni may Modou Lo Balla Gaye laay gis ni de. Eh, ki kan la? Waaye bomb ñëw na, waaye kii bomb la de.
Waa toog yow kan ngay wax Bombardier? Yow da ngaa yóbbaate de ah.
Waaye rek jox ma sa caabi néeg ma defaral la ko, faw ma lalaat lal bi defaraat, yaa ma gën a xam. Génnee bagage yi, raxasaat, rangé waat.
Pour ñu may ma sila bi te yow la bàyyi loon boppam presque. Waaw, ñëwal nag, waaw, nga bàyyi kii mu dem.
Ah nijaay, sa doom yi ñoo la jëndal xar de, ñaanal leen nag, góorgóorlu nu ba indil la xar. Man mii sax dan maa bett, danoo xëy suba teel rek fëgg ma rek indi xar mi. Ñaanal leen seen jàng wi ñu réussir si.
Gis nga yéen ñaar ñii, maa ngi leen di sant di leen gërëm ba fu sant yam, wax dëgg Yàlla. Waaw, Omar yaa Xadi mii, wax dëgg Yàlla rëccu ma nu mu leen juree, parce que xar mii ngeen ma jëndal indil ma ko fi bett, defal ma ko surprise, bég naa si. Te xar mi li ma gën a neex si moom daa bëgg nit. Soo ba léegi sa basang bi fii la toog, ma koy may carton ki ayu kenn xamul ma koy lekk, bëree jàmm la. Waaw, kontaan naa nag si yéen. Waaw, wax sax wax daal.
Ay toq sànqlu nga ma, topp naa la ba nu tëj lu ma.
Waaye wuyu ma yërmande nag, waaye dama may jàmm, waaye lay actionné nii ti ma bës si miir bi nii. Waaye lan la accident de travail des fois day am, maa juum rek nga lax ndëkk bi moo ëpp.
Accident de travail lan? Yow yaa war a bàyyi màndi. Yow yaa teg dil bi ba pare woowaat ko wax ko lépp. Lii de mooy fiir ba pare daanu si biir fiir bi nag mënatoo rëcc.
Waaye wuyu ma, bu la am lay ragal, lay ragal yow ah. Waaye maa yow ànd nañ fii dem visiter Parc Hann, dëgg la wala dëgg? Maa yow tamit ànd nañ dem visiter monument de la Renaissance, dama ñu fi gore. Waaye ànd dem 100 mètres nga visiter 100 mètres lu si nekk mosoo faa dem, loolu beneen kii la sax, beneen xam-xam ngay am. Waaye te day tax sama bàyyi naan bu ma tëyee foofu benn 2 mois 3 mois naa bàyyi. Waaye te Abdoulaye Wade sunu maam ji, xam nga tabaski day gracier, waaye mën na ma baal.
Eh nijaay, bu fi jooy nag, yow dangaa gaaw a jooy rek, ñaanal leen rek nag. Ñii moom ay jàmbaar lañu, kontaan naa si ñoom torop.
Asalaamaaleykum nijaay, nijaay, wallaay la nijaay, yow doo nit, yow nga nit naa ni teg yow daal lépp li nga ma waxoon nijaay. Naar ngi nii sax place am laa dem nettali naa ko lépp, naar expliqué ko sama nijaay ngi nii wax ko.
Wallahi la man bii gaa amul lu muy wax bi, man amul lu muy wax bi, man xam naa bii gaa du nit, wallahi la du nit, xel bi moo rëy, xel bi rëy, wallahi la man xam naa boobu bu yàgg gaa. Xoola wallahi la yaa xam xaruwoo ga nga jël sa bopp nga teg si tànk bint bint mu lay raayal bopp, wallahi la lii dara daq ko, wallahi la dafa neex. Gis nga yéen ñaar nii, wax leen dëgg nag, wax dëgg Yàlla jot na, surtout yow jarbaat. Isaa sama xol na daa sedd parce que sama doom yi ñoo ma jënd xar mii, moo tax du ma ko yàq, jug naa damay xeex ak yéen fi ma tëddaay tëdd, wax leen lu ma leen wax. Jarbaat yow ba nu waree ba léegi, ba nga ma dénkee sa kër ga, ba nu waree woor ba waree ba léegi, maa ngi yow si loolu lambi gi lañ nekk, ku nekk di toppee sa morom intérêt. Su ma amee yow intérêt xool nu may def, yooyu it ngay xool ñu xool ñuy dóorantee rek, dóorante gi nag man ma see sonn. Waaw, ba leen fii ma toog tëdd jàpp sama njàmbur, ba ma xuloo gi ñaar ba léegi maa ngi noppalu bu baax, maa ngi reposé, sama lex yaa ngi nii di dellu si. Waaw, congé laay jël, congé noppalu. Waaw, retraité sax dama ko si mujj collé. Waaw, mu ngi def congé retraité rek. Waaw, foofa noppalu. Waaw, lu rapport bu waxoon daal lay indiwaat. Ku xeebul sa nos kenn dàqulu nos, sama baraag gi sama nos gi ma xeeboon xeebatuma ko. Waaw, bàyyi leen mag sama nos ngeen dem yi ñaar.
Mooy yéen, waaye sama nijaay moom lu muy wax nii, ah yoo xam nga ni man si njaboot gi laa bokk. Waaw, Umar Xarim yi toog ni ngi leen juree, man noonu laa nekkee sa jabar, sa famille laa bokk. Waaw, loolu moom yow nga xam ko. Waaw, heure nag du ñàkk, des fois man damay def heure nit dong la. Nga nekk fii naan da ngay nekk fii di wax yu kenn xamul.
Ma ne la yow si erreur nga dëkk, yow boo tàqale ko erreur na ngaa dee parce que na ngaa ëppal. Waaw, te sama ñaari doom yooyu nga xiir nga ma leen de, gisatuma Umar ak Xadi, gisatuma leen. Waaw, nga di xëpp ni sama kaw di taxaw. Waaw, man maa jubawul ak yow, bàyyi ma sama baraag bii. Waaw, toppewu ma la dara nag, jàppalu ma la dara parce que maa njëkk tooñ, maa ñëw jël sa kër ni sama kër la. Waaw, li isaan yi mag si ni lañ ma ak yow, dama la jàmm naa la ñaanal suba jullee wala baa ma fii rek ma toog man.
Ma ne la loolu yëpp du wax ji, wax ji mooy asuloobe ak toog jàpp nañ leen, maa leen boole toog daal moo mandi nettali ma lépp, te ñoom du ñëwoon pour sàccal sama xaalis bëgg ma drogué, itam yóbbu nañ leen sax police ba.
Wallahi la asula bi ga baaxul, boobu baaxul. Wallahi la dafa bëgg sàcc sa xaalis, da lay def comme biiru xar, mu jàppale mu rott la rott la rott ba nga set mu sànni la si xaaj. Man wallahi la gaa noonu la ma def sama 800 000.
Yow dangaa dof laa la wax, dangaa màndi nii ba xeeñ xun. Ablaye Wade dafa nekk di président. Yow nag bu la wóoree ne maag yow tàqalikoo nanu mu doon sa jàmm.
Waaye wuyu ma na ngay comprendre, xam man ma jàppee léegi yàggul, waaye mandi gi moo wàccagul, mais su wàccee rek mooy loolu quoi. Waaye naa gën a gis affaire yi quoi, mais xoola wul kii yow xam nga yow mooy loolu quoi. Waaye maa ngi yow pic ak per rek, waaw nan la fay demee quoi. Waaye
Gis nga yow naar yi yaa gën a bon ñëpp, asalo bi nga naan baaxul yaa gën a bon fop.
Waaw, parce que yow fii nga toog naa sama doomu ndey nga, sama xarit nga, lu nekk dugg si ma pare teg sama bakkan ngir yow. Sama jarbaat ñëw nga war ma ànd ak moom ndax xaalis. Waaw, wuyu leen moom, wax dëgg Yàlla maa sonn, sonn naa nag. Waaw, may leen ma jàmm rek ngeen ba ma fii. Waaw, dem leen léegi naar yaay nijaayam léegi. Waaw, léegi maa ngi naar weccoo nañ, maa ngi naar bi, maa ngi sama kër léegi, moom na nekk sa nijaay, dem leen.
Man la nijaay, man ma laa faalewul. Li nga wax nii sax dama kaa déggul. Nee naa man si kër gi laa bokk, si kër gi laa bokk, su ma yoon nekk si point trait. Waaw, te loolu sax bu jeexee man aw ma sens doxaan, doxaan daal laa mënul. Xale yu jigéen ci boobu ñoo ma bëggul. Waaw, léegi nag dama lay defal faveur bu gën a ngande bu rëy. Léegi man doxaanatuma, yow laay bàyyi nga dem doxaanal ma, bëgg indi ma bëgg koo indi nag baax na. Waaye nijaay nag attention de, bu fi indi mbott de wala ay bërbatoor ak ay kàkkatar, indil ma lu baax. Waaw, lu mel ne asulaaw bi.
Nijaay, sa jarbaat bi lu mu la defoon man la gën a metti, waaye lii mu la wax daw na yaram, baal ko. Moom naar bi yépp lu la def baal ko, àdduna amul solo.
Ah impaañ, loolu nga wax mooy dëgg de, loolu nga wax daal mooy dëgg. Waaw nijaay nag nga war a dégg sama impaañ mii. Waaw, parce que mooy seen ñege ñaay. Waaw, si moom mooy lay xalaatal wax la nga wax ma. Waaw, nga xalaatal ma lu baax te ngeen ñëw ñu dellu sa kër ga. Waaw, sa xar mi xam nga ni lii du xaru dara, ñëwal moo ca xar bu gën a rëy bi.
Wuyu ma, naa la wax nag ñaari baat, yaa ngi bëgg jot sama jikko. Waaw, xar mi ba ko fi. Waaw, xar mi boo indi woon gëléem it, xar mi moom a gënal gëléem bi. Sama ñaari doom yi ñoo jël lu nu am rayante ba indil ma ko fi. Bul tàngal sama xol bi. Waaw, loolu mooy bu njëkk. Beneen bi da nga ni man maa lay dem doxaane, léegi da nga wax sax dafa jeex. Xadi mii sa doomu nijaay la, sa jabar xaqan la. Waaw, intellectuel la nag, du ma nekk fii naan ma la koy may force ak yooyu. Da ngay wax ak moom, bu d'accordee ma jënd guro léegi may leen mu jeex tàkk.